بالله من الشيطان وجاد بالصفاء والأمان. أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالصفاء والأمان. أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالصفاء والأمان. قولي لا إله إلا الله محمد أرسله إلى رحمة كل بكتاب النبي صلى عليه بسلام الكريم. إلى تلاوة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waa daahira Rijaalullaahi, waa kër Sëñ Ibrahima Mbacke borom Ñaamar, Moustapha Ndiaye ci kàddu gi, mooy nuyu di leen siyaare, di siyaare mboolem ku nekk ci waañ wi te bokk ci daayira bi, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal ak mucc ak teraanga. Tey sàkku ci ñëpp ñaan, genn ñaan mooy yitte ji, mooy Sëñ Ibrahima Mbacke sunu sëriñ bi yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñu jot li ay kàddu yu bàyyi ko ci suñu jëwriñ Sëñ Xaadim Sekk, jëm si maanaam ci mbooloo mi, muy li tënk liggéey bi nga xam ne mooy li ñu tënk noonu ñëpp, muy liggéey bi nga xam ne maanaam dañoo bokk dajaloo di ko def fii ci waañ wii, te muy ndigal lu bàyyi ko ci sëñ bi jëm si ci mbokki donga yi ak ñi nga xam ne moom la ñu àndal, mooy nit ñoom ak seeni soxna. Mooy wàllu liggéey bi. Li jëm ci wàllu liggéey bi nag mooy mboolem koo xam ne Yàlla dogal na nga ñëw ci bis bi, boo waree lekk lekk, boo waree naan naan, loolu mooy li nga xam ne mooy seenu sas. Ñu di ci def seen kéem kattan, di ci def lu ñu mën ak lu ñu mënut. Suñu borom leen suturaal ba tax ñuy toll ñuy sàkku ñaan fu ñu toll ne ñaan gi mooy genn Sëñ Ibrahima Ñaamar yàgg fi, ndax dëkk biir dëkk Cheikh Moustapha muy Ñaamar day mboolem yitte joo xamante ni nii borom joxoon na ko ba mu koy sanc, jox na ko yitte ju kawe jooja. Fu mu yend ba am fanaan fa, ndigal la ko fa bàyyi. Fu mu yend ba fanaan fa, ndigal la ko fa bàyyi. Dafa mel ne ndigal loolee ko bàyyi woon fii, mu di ko fi xaar, fekk si na ko fi ba fu nekk nit nga fay jógee di daw di ko fekk si tey. Ba waral bis bii di mbokkam bu baax mii di Sëñ Abdourahmane toog ba mu xool ne rafet na, mu di ko fi fekk si, ba mboote mboolem ku di mbokkam mu ànd ak moom di ko seet si ko, koo xam ne lépp lu waay def rek na nga ci am ndigal. Ginnaaw bu loolu jàllee, li des dañuy bàyyi suñu jëw Sëñ Xaadim Sekk maam mu eggal ko njégal sax kàddu yi, waaye nag mënta ñàkk ñu ubbi ko jox ko mu eggal la jës. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Xaadim, bisimilah.
Mina sharri seytaani rajim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu. Bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen sant, di ñaanal Cheikh Ibrahima Mbacke borom ñaar mu yàgg fi te wér, di ko ñaanal kilifaam ga, jëwriñam ja sëñ Cheikh Bombali, di ko ñaanal sëñ Ahmadou Muxtaar, di ko ñaanal sëñ Muntaxa. Yàlla na sama borom bàyyi leen te yàggal leen. Ñu ngi jaajëfal mbooloo mi ci suntu jëwriñ sëriñ Moustapha Kane, nga xam ne mooy jëwriñu mbooloo mi, sunu président actif di sëñ Abdoulahad Mbacke, di doom ci sëñ Ibrahima Mbacke, di sunu président. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, man président maa ngi nuyu mbooloo mi, di leen jaajëfal, di leen sant ci taxawaay bi ci liggéey bi, nga xam ne liggéey bi ñu ngi koy doxal bu baax ci ni nga xamee ne leen ko dénkee, nga xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay. Bisu tey bi nag lay bis bu màgg, bis bi daayiratu Xidmatul Xadim bu Ñaamar, màggal gi ñu ngi ko daan def ñaanal sëriñ Mbacke Madina, waaye Yàlla daa dogal mu dem bay lëkkaloo ak nganuk sëñ Abdourahmane Mbacke. Loolu moo waral bis bi toll nii. Bu ko defee mbooloo mi maa ngi sant ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñ kenn. Bis bi nag saa bu ñu xëyee dañuy wàcce ay kaamil alxuraan, ay lim yu fasantikoo, salaatu ala nabi yu bari. Bu ko defee bu ñu dem ba guddi itam dañ ci ñaanal suñu way dawlu yi, maanaam yi nga xam ne ñoo bokkoon ak ñoom di liggéey ci kër gi, fàttewuñu leen, dañ leen ciy ñaanal. Bis bi nag nii nga ko gisee nii, maanaam lépp nga fa gis muy bulo rek, dama lay bàyyi ak sëñ Omar mu wax la li fi xew ci bëccëg gi. Jërëjëf jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki daara yi Rijaalullahi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare ci jëwriñu daara yi Rijaalullahi Serigne Khadim Seck ak mboolem membre yu daayira bi yëpp, ak président daayira bi di Cheikh Abdoulahad Mbacké ibnu Serigne Ibrahima Mbacké moom Serigne Mbacké Madina. Kon tey Yàlla dafa dogal mu nekk le 2 mars, tombeek bisub alxamis, fii ci Touba Ñaamar, ñu fi amal bis boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci ndigalul sëriñ bi, mi bisub ñaan di bisub sant boo xamante ni it moom mu ngi ko jëlee ci ay ndigalam. Buñ ci tuddee ku mel ni Serigne Cheikh Mbacké Madina, Ak Serigne Ibrahima mi nga xamante ni tey jii moom la ñu nekk fii ci dëkkam bi di amal bis bi, ak mboolem rakkam yëpp, di ko tàmbalee ci Serigne Cheikh Gaynde ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñoom ñëpp rek wax dëgg Yàlla di rafetlu bu baax a baax ci wàllu programme bi. Bi ñu xëyee, Serigne Ibrahima Cissé ak waa daara ji ñoom ñoo taxawu alxuraanu karim bi. Bi Yàlla dogalee ñu taxawu ko ba noppi, soxna yeeg ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla fi ne ñu ngi ci waañ bi. Xam naa ni bu ñu xoolee wàllu xéewal yeeg yëpp soxna yaa ngi ci. Mu mel ni ki taal nañ fi lu tolloog ci 20 mbana yoo xamante ni lépp mu ngi jëm ci waajtaayu bis bi. Waaye loolu lépp it ñu koy sante borom bis bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla lépp lu ko waay defar rek yaakaar naa ni maam jago na lu ko raw. Kon dafa mel ni bu ñu xoolee mbooleem ñi fi ñëkk yëpp rek waa ahlu tarbiya la, ndax ñoom ci keppaar gi lañ yaroo, ginnaaw seen lépp sëriñ bi la, ndax it fi lañ nekkoon ba Yàlla dogal ñu jóge fi. Yàlla dogal it ñu delluwaat suñu borom bi subhaanahu wa taala jox leen ñu boole dajawaat di àndaat di liggéeyal sëriñ bi, ndax kenn ku nekk xam na ne waari moom waar la woo xamante ni maanaam deesul wàcc. Fi lañ nekkoon nag ba ñu sopp ndigal li ñu wëlbatikuwaat àndaat ak ñoom bis bi. Bis bi nag noonu ñu ko waxee rek, bisub sant la, bisub ziar la, bisub lépp la wax dëgg Yàlla. Ci turul jëwriñ daara ji Serigne Xaarim ak mboolem membre yi daara ji yëpp rek, wax dëgg Yàlla dañuy sant bu baax a baax a baax mbooleem ñi fi teew ñëpp rek, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ànd nañoo bis bi. Tey di ci ñaanal ñi nga xamante ni Yàlla dogaloon nañ ñu àndoon ak ñoom waar wi te tey ji Yàlla dogal ñu jiitu ji. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp dañ leen di fàttali ci bis bi. Mu mel ni ki bu ñu demee ba ngoon danañ amal yëkkati mu xasida ak ay zikrullah yoo xamante ni danañ leen ko jagleen, ñaanal leen ko, di ñaan ñoom ñëpp rek suñu borom jotal leen ci yool bi, ndax ñoo ko daan ànd te tey Yàlla dogal ñu wuute, tey bis dana ñëw ñu wuute. Kon nag dañ koy ànd ak ñoom rek saa su nekk, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg a taxawee, te lépp luñ ci def rek Yàlla nañ ko suñu borom bi subhaanahu wa taala nangul, te ñu dajate ngërëmul sëriñ bi. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Boo gisee bulo yi, maanaam nga xam ne mooy dongay tarbiya yi nga xam ne ñoo doon liggéey ci kër gi, sama borom def ñu yeewee ko, ñoo wëlbati ko formé daayira, tudde ko sëriñ bi jox leen ndigal ñu tudde ko daayira Rijaalullahi. Maanaam bulo yi nga xam ne ay soxna yi nga gis sol bulo mooy soxna yi donga yi ñi nga xam ne liggéey bi lépp ñoom ñoo ko amee. Maanaam nga xam ne diggante démb ak tey ba suba ñoom ñoo ngi fi di ci def nag liñ mën ak luñ mënut, ba Yàlla dogal ren jii maanaam ñuy góorgóorlu ba def ci seen ñaq luy tolloog 2 millions yoo xam ne maanaam def nañ ko ci seen ñaq, tey ñaan Yàlla mu dem ba egg ci 10 millions. Kon nag bu ko defee ñu ngi jaajëfal mbooloo mi te di leen ñaanal suñu borom yokk seen i fan, di leen ñaanal suñu borom yokk seen sutura. Képp ku fi indi woon ak ràgg, Yàlla na ko suñu borom saafara. Képp koo xam ne ki indi nga fi yitte, Yàlla na ko suñu borom faj. Ndax fii kat kër la goo xam ne gii fi la aajo di fajoo, kër la goo xam ne gii fi la mu am sifaawu, fi la ràgg di fajoo. Kon nag ñu ngi ñaanal borom kër gi suñu borom yàgg fee bàyyi. Di leen sant, di sant yow jëwriñ journaliste, jërëjëf.
Lañ koy delloo Serigne Khadim Seck mais ndax nag jëwriñ la woon ci kër gi, waaye nag bi mu nekkee ci kër gi ñun mboolem bi mu nekkee ni ci kër gi ni mu loolu gis ñu dina ko doxee moo na yaroon ci ba ñu nekk ay tuut tànk. Kon defe naa ne affaire bi kon ci moom mi la déparé. Ginnaaw bu ñu jébaloo ci sëñ bi ba jox ko suñu lépp, danoo jël tegaat nu ci ay loxo, te loxo yi mu ñu joxoon nag mooy Serigne Khadim Seck mi. Lépp loo gis ñu di ko doxee muy activité yi, bu nu ci yërëm, kii moo na ko yare, kii loo gépp loo gis ci moom rek xool ko ci ñun ndaw ñii ni, ndax ñun ñii di kat umpalante wuñ, ñooy daje fépp. Bis boo nu fekkoon ci leneen xew-xew bu dul bii da ngay defe ne ñoo bokk ndey ak baay. Kon sant nañ, gërëm nañ. Lii nag Yàlla na yàgg, ñun ñëpp ñu di ko fekkee. Woote gi nag mënul ñàkk, waaye nag ñi xam si dañ daan ñëw te woote nañ ko, ñaan si ñaanal suñu borom, suñu borom teeroo leen ci àjjana ji gën a kawe. Ndax lii nag moom wax dëgg Yàlla tawfeex la, te it am nañ ci fierté lool, ndax Serigne Khadim Seck mii mooy suñu jëwriñ, moo na yarit ci ñëpp. Bu ñu doon limal dañuy day bari. Serigne Khadim Seck ndox nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool lool suñu kanam, ndax wax dëgg fa Yàlla saa bu ñu ko gisee rek ñun dañuy gën a dolli ko rek. Ñun daal moom sant nañ ko bu baax, ñun moom la ñuy sant moom. Kon jërëjëf Serigne Khadim, yal na fa Yàlla yàggal te guddal sa fan, yàlla Yàlla wéral la, sàmm la, sàmm la sunu njaboot, ndax kontaan nañ ci yow. Ndax lii ginnaaw bu ñu toggee ci loxoy sëñ bi la ñoo tegaat say loxo. Yow nag boo yaafuusoon kon ñun dañuy yaafuus, waaye ndokk ba nga yaafuusoon nag. Kon jërëjëf sëñ bi.
لقارئ القرآن حفظ الباقي وعصمة الباقي مع الخلاف. محمد عليه أفضل السلام مع صلاة جاء بأفضل الكلام. زكى لقارئ القرآن يجر للبسر والأمان. أجر الذي يتلو الكتاب ينمو وزيده دنيا وأخرى يسمو. لخير قارئ الكتاب درر وللذي يتلو تدوم الأسر. لغير قارئ الكتاب درر.